Amis téléspectateurs internautes de Seven Truth TV, dal leen ak jàmm ci seen entretien exclusif ak ku nga xamante ne nii gaynde la, nekk na gaynde di yëngatu ci li nga xamante ne nii moo di agriculture ak ci wàllum politique. Ñu nekk ci mois de mars, mais man dama ne mois bi yëpp jigéen ñi lañ koy jagleel. La ñu dalal la fii tey, Maman Peul Gueye, ma bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateurs yi ñuy seetaan.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu waa Seven Truth, waa Sangalkam, di leen jaajëfal ci émission bi ngeen xamante ni da ngeen ma ko beral tey. Maa ngi dégg ngay wax exclusif ci mois de mars, ñu wax ni journée de la femme, mais damay wax ni weer bi yëpp weeru jigéen ñi la, comme ni nga ko waxee. Di leen nuyu, di leen ziyaar, di kontaan lool ci émission bi nga xamante ni dañu fi invité.
Macha Allah, yow aussi ñu lay jaajëfal si acceptation bi nga accepté ñëw fii si Seven Truth TV, bokk ak ñun plateau bi nga xamante ne nii c'est spécial mars. Ma bàyyi la nga présenté wu ak ñi nga xamante ne nii ñoo ñuy seetaan. Naam, ràññee nañ la trop fii nii ci commune Sangalkam, mais ak ñi nga xamante ne nii ñoo la xamul, nga présenté wu, wax ñu yow yaay kan.
Waaw, man la Aïssatou Gueye, ñu koy wax Peul Gueye la ñu gën a xam, nekk baykat bu nekk ci Route de Bët. Yaakaar naa ne ñu bari bu ñu xamul bët Sénégal dégg nañu ko. Pratiquement lépp lu ñu wax ci horticulture fa lay génnee. Yàlla dogal man installé fa depuis 2007. Mu nekk sama métier, nekk sama passion, ma bëgg ko lool nag, ndax lépp lu ma am rek bay moo ma ko gënal. Nekk di ci liggéey ba tey jii suñu borom diñ ci jàppale, diñ ci suturaal bu baax a baax a baax. Beneen bi nag, ñu dugg ci politique bi, ndax damay wax ni doomu aadama destin moom mënoo ci dara, te Yàlla moo dogal ni sama trajectoire dinaa dem ci politique, dugg ci. Dama nekk ki nga xamante ni nag damay wax ni année bi ma duggee Route de Bët, ma dugg see ñu ni bay dafa metti, seetaan leen ko balaa suba mu génn. Tey bu ñuy wax cinq personnes yi des Route de Bët, man dooma ci génne. Bépp jigéen jàmbaar bu ma fa fekkoon génn bàyyi ma fi. Dama nekk koo xamante ni lépp lu may dem du ma ci tricher, te du ma demee ci demi mesure, damay dem ba jeex. Bu ma xësee ba opté ni lii la rek, macha Allah, dama ciy dem ba jeex, parce que man du ma defantu, du ma liggéeyantu. Politique bi tamit cofuma ko, dama ko téye, waaw.
Macha Allah, macha Allah. Démb nekkoon li nga xamante ne nii moo di 8 mars, di journée internationale de la femme. Nan nga passé fête bi en tant que jigéen?
Waaw, niñ ko passé comme d'habitude rek. Ku ne xam na ni journée de la femme dafa nekk journée boo xamante ni dañu ko jagleel, mu nekk journée bu exceptionnelle ci jigéen ñi. Ah, ñu dunde ko rek comme niñ ko doon dundee, ndax ñu ngi woon semaine bi yëpp, ñu ngi woon réunion ministère de la femme ak Ndeye Saly Diop Dieng, ànd ak moom di préparer journée bi ba Yàlla dogal démb ñu def ko Grand Théâtre, ñu am ci réussite totale ak tout le département de Rufisque, pratiquement la commune de Sangalkam. Kenn desul, ñi nga xamante ni ñoo ko bokk, ñun ñëpp ñu nga fa woon ba presque 23 heures la suñu programme bi tas. Macha Allah, ñu am ci réussite totale nag. Voilà, dund ko nag comme ni ñu ko waxee rek. Démb bi may dem, maa ngi tooñ sama mbokki chauffeur yi may dajal ci circulation yi ak policiers yi, man leen tey moom kenn du jàpp benn jigéen, ndax tey la journée de la femme. Ah, bu bouchon amee dama naan may leen jigéen ñu jàll, ndax tey ñoom moom journée bi. Macha Allah, góor ñi nag yombalal ñu ko lool, ndax démb maa doon dawal bi may dem. Bien vrai que embouteillage am na, mais dañ ci génn parce que dañu comprendre. Bu ñu séenee rek man leen droite leen, tey suñu journée la, ñoom moom bàyyi leen bañ jàll ba pare. Macha Allah, ñu dund ko nag bu lu am solo. Ñu am ci fierté, kontaan ci lool, ndax damay wax ni réew mi mbala monde entier bi rek laa wax, kenn mënut a def lenn te bàyyi jigéen ñi gannaaw manta ne. Lépp lu am rek, jigéen ñi bu ñu nekkul ci gannaaw duñ nangoo féete gannaaw, te loolu suñu borom moo ñu ko jagleel. Waaw, moo tax ñu cofuñu bésu démb bi nag, cofuñu ko benn yoon. Rawatina tey, ku gis tey ni ma ñëwee xam ne bésu démb bee jeexul.
Waaw, sañ sa nga.
Waaw, ma ñëwee nii rek, leeru démb gee jeexagul.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee léegi nii ci say kàddu, jigéen ñi yàgg nekk ay jàmbaar. Foo gis jigéen, foo gis góor, jigéen mu ngi ci wetam à chaque fois di ko accompagner, di ko gunge. Jigéen ñi sax dañuy dem bay ko conscientiser ñi nga xamante ne ni moo di góor ñi, di leen jox ay xalaat, di leen digal lii moo baax wala lële. 8 mars bu ren bi, thème bi nekk li nga xamante ne nii moo di égalité des sexes ci ONU. Thème boobu lañ génnee fii ci Sénégal nag. Ma lay laaj ndax inégalité bi fii nii dox na bu baax a baax a baax.
Waaw, loolu moom bu doxul Sénégal, ñun dañ koy doxal, ndax damay wax ni jigéen ñëpp bu ñu melee ni man, dañ koy doxal. Parce que monde entier bi, bu ñu ko tegee ni lii mooy dem, fu góor nekk jigéen dafay nekk, fu jigéen nekk góor dafay nekk. Man dama ko yàgg gëm. Gëm ko moo tax tey sama métier, boo fa demee, pratiquement amul jigéen buy bay milieu horticulture. Bu amee tamit bariwul. Boo nee benn doone ñaar. Dama yàgg gëm ni lépp lu góor man, jigéen mën na ko. Tey bu ñu ñëwee loolu def ko muy thème bi, dafa fekk ñu gëm ko ba pare di ko doxee. Ñun dañ ko yàgg gëm di ko doxee. Te di wax ni démb rek la ñuy décorer ki nga xamante ne moo dawal suñu TER bi, muy jigéen.
Jigéen.
Démb la ka Ndeye Saly Diop Dieng décoré. Raison pour laquelle loolu rek wan na wan ni képp ku fi nekk di jigéen, da nga war a gën a gëm sa bopp. Waaye képp ku fi nekk di góor, ah de, boo sóoraalewul jigéen ñi, di nga am betteel. Kon ah, man dama gëm loolu. Te démb ku gis jigéen ña ñu fa décoré ñëpp ay lieutenant, amul ci corps armée bi. Amul ku ñu fa décoré koo xamante ni du góor, jigéen la, parce que démb journée de la femme la. Mais da ngay gis ni jigéen ñi, fépp fu ñu nekk rek, ñu ngi fay marqué seen empreinte. Kon loolu thème bi, man dama ko yàgg dund na, gëm ko. Kon thème boobu bu ñëwee, dañ ci sant Yàlla. Te fépp foo xamante ni jigéen ñaa nga fa, man damay wax jigéen ñi chaque jour: fa ngeen nekk rek, marqué leen fa seen empreinte. Damay wax ni jaay gerte caaf sax, boo ko gëmee, da nga cay am dara. Te jigéen baax na, góor baax na. Kumba Gawlo da koy way. Démb boo xoolee sama statut sax, moom laa statut li mu naan ñaari loxo mooy takk tubéy, mais ñaari loxo mooy takk sër. Macha Allah, yaa ngi toog ci plateau bi, jigéen ñi tiim la, ngay def sa émission, te xam ne mënta ñàkk. Fépp foo dem rek, da nga fay fekk góor, mais da nga fay fekk jigéen.
Yow ngay exemple parfait, nekk ci milieu bi nga xamante ne ni yombul. Wax nga ko sànq, muy agriculture. Métier bu metti la. Yaa ngi bay, yaa ngi góob, yaa ngi dugg ci lu ne. Sa secret lan la si réussite bi?
Waaw, man sama secret du dara, teel a xëy rek, guddee wàcc. Loolu kese la, amuñu leneen. Wax naa ko léegi, nit lu mu nekk lu ne na ko gëm. Man bi may installé route de bët ko boobu, gën naa nekk ndaw, di ñëw di ñëw installé wu dugg, ñu ni bàyyi leen ko léegi mu génn. Gëm-gëm rek la, secret bi du dara. Nit lu mu nekk rek na ko gëm. Nit loo nekk te cofoo ko rek, boo ci yàggee di nga xam ni suñu borom dala cee jàppale. Parce que nag góor ñi dañuy nekk leen di ci réussir, mais pourquoi pas jigéen ñi? Bu ñu nekkee leen duñ ci, dañ ci war a réussir. Te bu ñu ko jàppee, gëm ko, dañ koy réussir. Voilà, secret bi loolu kese la pratiquement, teel a xëy, guddee wàcc kese la.
Macha Allah. Léegi ma bëgg a xam maanaam sa vie de famille ak sa liggéey, nan ngay boolee ñaar yëpp?
Ah, ñu ngi koy gérer. Man Yàlla daf ma defal, ah, ma am góor gu baax koo xamante ni daf ma teel a comprendre, parce que avant mu may takk laa mën a wax, daf ma fekk ci waar may liggéey. Te man damay wax ni dama am, man ni ma mel dama ko yàgg mel. Ba mu ñëwee dama ko ni liggéey rek laa xam. Boo ma bëggee jàppale ma ca la ma nekk, ñu ànd, te doo ci réccu dara, man duma ci réccu dara. Mu comprendre ma, aw ma benn problème ci sama vie de famille. Yàlla dogal ma jaboot naa fa, mais xale yi comme dañoo, damay boot sama doom di dawal, dama koy teg nii sama kanam te direction bi. Loolu la ñu xam, maanaam loolu moo fa nekk. Ah, 6 heures, 7 heures ñëpp génn nañ jàngi. Ku jàngiwul yaa ngi tool, ku demul tool maa ngi la ubbil boutique, yaa ngi toog. Parce que loolu rek moo ci nekk, loolu la ñu xam, moo tax pratiquement amuñu problème. Des fois dañuy tooñ sax, tudde ñu ay bawol bawol, parce que damay wax ne ñaar rek moo am: dangay dem ca école ba mala nga dem ca waar wa liggéey rek. Yàlla ma sant Yàlla bu baax nag, am ci sama borom kër mu comprendre ma, sama jaboot tamit ma yar leen ci, nàmpatal leen ci liggéey, parce que loolu lañ ma yare man. Yàlla defal ma ci sutura, aw ma ci benn problème, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Ñu nekk ci li nga xamante ne ni moo di wàllu politique bi instant yi ci commune de Sangalkam bi. Yow, situation politique bi, vu que yow yaa ngi yëngatu ci wàllum politique, nan nga gisee situation politique bi actuellement?
Waaw, situation politique au niveau de la commune de Sangalkam, gisew ma ko dara, parce que damay wax ni milieu politique, dama gëm ni da di mbër mu sëgg ci géew bi. Ñaar rek mooy am. Man dama koy wax, dangay daan wala ñu daan la. Mais damay wax ni nit ci lu mu nekk rek, bu mu ci dugal tricher. Man dama gëm lenn ci sama dund gi.
Ndax dama nekk commune Bambilor, doon fa conseil municipal 2014, ba Yàlla dogal ñu rattaché ñu Sangalkam. Pourtant ba ma nekkee Bambilor conseil municipal, dama opposé le maire. Lu tax? Maak moom ñoo bokk benn liste bu ñu jàllee. Mais ba mu doxalee 2 mois, 3 mois, ma gis ni la muy doxalee, maanaam du lu arrangé askan wi, nekkul la nga xam ne mooy idéal bi. Dama ci toog wax ak moom, déglu ma, ma wax ak moom pour la deuxième fois, déglu ma, ma génn a créé sama mouvement. Te maa nga ci commune ba, ba Yàlla dogal nit ñi rattaché Sangalkam. Politique du dara, man liggéey rek laa gëm. Te damay wax ni milieu bi ma nekk nii di politique, ànd kooku Oumar Gueye la ministre, li ma ko nawee fonke ko, boo waxee dañu la sama mbir, boo ko tënkee muy ñetti baat, lépp benn baat la. Boo waxee mun la liggéey, numéro 2 liggéey, numéro 3 liggéey. Te man liggéey rek laa xam. Xaw ma lu liggéey, ñett yépp muy benn moom muy liggéey. Ci koo xamante ne xamul lu dul teel a xëy, guddee wàcc ci liggéey. Ah, ñu ànd ci chemin boobu di ci liggéey. Waaw, situation politique bi nag, gisew ma ko lenn loo xamante ni tey man lu ma ci jaaxal la amu ci. Ndax damay wax ni liggéey kese bu la taxee jóg, te képp ku liggéey, suñu borom gëmmul nelawul, yàgg-yàgg mbir mi day feeñ. Quel que soit alpha ak quelle que soit la situation, man damay wax ni dundew ma ko dara, parce que li ma war a def lépp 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 dama ko ba jusqu'à présent. Démb ku gis ni ma demee Grand Théâtre, xam ni maanaam liggéey liggéey rek mooy liggéey. Te képp ku ci nekk rek da ngay gis ni yàgg-yàgg, li Wolof Njaay di wax ne ku yàgg ci teen bi bag bi fekk la fa. Te képp kuy liggéey, liggéey rek tax la jug, yàgg-yàgg da ngay gis njariñ. Des fois nag damay wax ni population bi dañuy nager ci erreur, duñu comprendre, mais damay wax ni après la ñuy comprendre. Te l'avenir dinañu juger léegi, yàggatul.
Incha Allah yàggatul. Par rapport ak recours bi nga xamante ne kon te yow yaa ngi ànd ak le ministre Omar Gueye, recours bi mu dugal, est-ce que mën nga ñu ci indil tuuti leeral?
Non, recours bi moom mënuma ci wax franchement, parce que nekkul sama domaine. Tey boo ma laajee la nga xam ne mooy sama domaine, dama ciy wax ba xaabaabal. La nga xamante ne du ci sama domaine, mënuma ci wax. Parce que moom moo dugal recours am, moo xam lu tax mu dugal recours am. Peut-être moom ngeen di laaj, dina leen mën a tontu ci recours bi.
Incha Allah. Léegi ma bëgg a xam par rapport ak yow yaa ngi dëkk Kër Ndiaye Lo, le ministre il est de Sangalkam. Am na benn candidat, il est le nouveau maire sax, nekk Kër Ndiaye Lo. Pourquoi ce choix porté nga porté ko ci Omar Gueye?
Man sama choix dama ko yàgg a porté ci Omar Gueye avant le maire, parce que pour le moment loolu lañ ko mën a tuddee franchement. Tey man ba may porté sama choix ci Omar Gueye, boobu moom mi ngi porté choix am ci Ndiagne. Kon amul lenn rek luy changé ca dynamique ba ma doon doxee. Moom liggéey rek bu ko taxee jóg ne liggéey, man liggéey rek bu ma taxee jóg naa liggéey. Ci li ci kanam raw ci bët. Man loolu laa gëm, parce que sama choix dama ko porté woon avant. Dara dérangé wu ma ci, te dara du ci changé, dara du ci changé. Bés bu changé, fii lay toog bala ma wole ni leen fekk leen ma sama kër, ma def point de presse. Damay décortiquer pas point par point. Man damay dem ba jeex. Du ma dem ci demi mesure. Wax naa ko ci sama début émission. Nee naa leen du ma bayantu politique, fooyoo ma ko. Damay topp nit ba fa ma war a yem. Bépp na, parce que dañuy wax ni en politique bul wax, bul wax jamais lii mënta nekk, parce que ànd boo gis ci diggante jëkkër ak jabar sax, tàggoo dina am. Tàggoo dina am. Mais bu boobaa day nekk loo xamante ne man dama ci maanaam bu ma waxee ba yeggal, koo xamante ni dëgg rek moo la tax a jóg, man xam naa ne boo ma joxul dëgg sama kanam, bu ma jógee di nga ma jox dëgg. Ndax man du ma téyantu, du ma jàppantu, du ma ànd ak nit ci demi mesure, damay dem ba jeex tàkk. Kon candidat bu dëkkee Kër Ndiaye Lo, man ma dëkkee Kër Ndiaye Lo, tey loolu du ci dara, parce que man sama choix ba ma koy porté ci ko Omar Gueye, booba candidat amul woon. Kon dara du ñëw ba ma changé, voilà.
Macha Allah. Ñu ñëwaat si suñu biir thème, muy li nga xamante ne nii moo di parité. Parité bi Sénégal, est-ce que dox na carrément carrément si instance yi, vu que politique bi, élection yi passé, nga xam ne dañoo forcer à ce que jigéen ñi ñu dugal leen ci adjoint au maire yi? Est-ce que parité bi mu ngi dox carrément si milieu politique?
Non, man gis naa ni parité bi mi ngi changé, ah, mi ngi dox, parce que tey boo gisee communes yi nga xamante ni jot nañu installé, am na ci ñoo xamante nag respecté wuñu ko. Te femmes yi am nañ fulla ak fayda, dugal nañ seen recours. Man bu xewoon Sangalkam gii ma nekk, respecté wuñu parité, maay njëkk a dugal recours. Te sama làmmañ fu mu yegg dinaa ko fa yóbbu. Parce que loolu laa gëm, c'est pas la personne de Pël ak képp ku mënti doon na doon jigéen rek nañ ci topp.
Bu ko Omar Gueye defoon, sama làmmañ fu mu mën a yegg dama ko fa yóbbu. Bu dul pël nekk keneen, mais l'essentiel nañu respecté parité. Loolu laa gëm, loolu laa doon dundee Sangalkam bi ma fi nekkee, loolu laa dund gars yi. Amul benn problème. Bu fekkente ne yéen a ngi ci milieu bi, gisoon ngeen li fi xew. Voilà, c'est ça, loolu laa gëm. Te fépp foo xamante ne installé nañ te respecté wuñu parité, nañu jaar ci yoon yu dëkk bi. Yoon moo fi nekk te yoon nekkul fi ma sàmbaay dem. Boobaa nga teg ko ci yoon rek, topp yoon. Te bu boobaa da ngay xam ni da nga ciy am gain de cause. Bépp jigéen boo xamante ni dal na la te ñu war a respecté parité bi te respecté wuñu ko, bu boobaa nañ jaar ci yoon wi. D'autant plus am na benn kuréel boo xamante ne mi ngi fi. Foo leen woo ñu wuy si la, maanaam fa nga war a jaar, boo ko xamee, boo fa jaaree dañuy ñëw accompagner la ci loolu.
Kuréel boobu noonu fii nii la nekk ci biir Sangalkam?
Non, kuréel bi nekkul biir Sangalkam, c'est au niveau national.
Au niveau national.
Waaw, au niveau national.
Mais fii milieu local bi, est-ce que amul ay association yi nga xamante ne ni ñoo ngi jàppale jigéen ñooñu noonu ci seen xeex yi?
Waaw, parce que ñun fii au niveau de Sangalkam am na association bu mag bu nekk FRAS, mais fi la nekk. Bi FRAS di nekk fii boobu, man maa ngi Bambilor, mais terewul woon maa ngi liggéey ak ñoom. Parce que fépp foo xam ne jigéen ñaa ngi fay daje, di fa nas, di fa noccee, di seet avancement jigéen ñi, di seet lan mooy jëmale jigéen ñi kanam rek, man dama cay participer. Tey association mi ngi fi, am na yeneen association yu baree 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 bari yoo xamante ni ñi ngi fii. Mais tey damay wax ni FRAS dafa ëmb 4C yëpp. Tey man dama yor sama association boo xamante ni au delà de FRAS la, mais FRAS bi mu ñëwee dama des, maanaam pas dissoudre, mais dama ñëw ànd ak dynamique bu FRAS, parce que bu ma gisee ni la ñuy dox, jigéen bépp jigéen mi ngi ciy gis boppam, ñu ngi jóg pour jàppale jigéen ñi, pourquoi pas mënuñu dajee def benn bloc, ànd di xàcceendoo, di dóorandoo? Parce que loolu laa gëm: lu kenn mën, ñaara ko dàq. Voilà, te mbooloo nag yemut ak dara. Waaw, des fois nag ñun jigéen ñi ñoo xaw a desee gëm suñu bopp, parce que bu fekkonte ni jigéen ñi xam nañu enjeu bi dëgg dëgg dëgg, fépp fu ñu nekk rek dañuy def benn bloc, ndax lu fi waaye am ñun la, ci milieu politique bi ak laneen. Kon ñun bu ñu gëmee suñu bopp, lépp lu ñu soxla duñ ci sax sonn, ñaar ak ñett duñ ñu dégg, parce que dañu koy jox te kenn du ko yëg, parce que doole ji lépp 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 jigéen ñi la. Des fois nag am na ñoo xamante ni comprendre ñu enjeu bi, parce que des fois dama na dafa am góor ñoo xamante ni dañuy diviser pour régner, parce que loolu moo leen intéressé, dañuy diviser jigéen ñi pour régner. Mais nag au fur et à mesure, dama naan li ci kanam raw li bët. Buñ demee ba ci kanam, man xam naa ne jigéen ñëpp dinañ comprendre, dinañ ñëw fekka si ñu ci dynamique bi, parce que du Faatu la mbala Awa mbala kenn, mais man damay défendre jigéen en tant que tel. Voilà.
Ñu gis ne des fois góor ñi dañuy xoxatal ñi nga xamante ne nii moo di jigéen ñi. Ba par exemple nga nekk ci sa biir néegu sëy, sa jëkkër da lay dóor, da lay def lu metti lu nga xamante ne nii rek mu ngi la koy teg, mais doo am fu nga xam ne fa ngay génnee pour wax sa métit ak li ngay dund. Jigéen ñooñu, yan conseil nga leen di jox yow en tant que jigéen?
Waaw, xam nga jigéen ñooñu, man damay wax, des fois daf may arrivé Kër Ndiallo, ñuy ñëw di ma expliquer seen problème yi ñu am seen sëy. Xam nga ñun dafa am loo xamante ni dañu ko yare, dañuy wax ni sëy muñ la. Muñ nag dangay dem ba jeex, mais nag bul nangu ñu ñuy noot. Nit ki la nga xamante ni sa borom kër la nga xamante ni mooy sa devoir ak moom, danga koy def, mais yow lay say droit, buñ la ko joxul danga koy xam. Ñi nga xamante ni dañ leen di sonal seen ménage te xamuñu, man li may njëkk def mooy dem ñu waxtaan, parce que sëy du lu ñuy fowee, parce que suñuy waajur fowewuñu ko, ñun ñiy toog fowewuñu ko, duñu nangu benn xale di ko fowee. Damay wax ne boo demee ba war a dugg ci sëy, dama lay wax ni la aller la sans retour. Boo ko gëmee rek tey, peut-être nag am na góor ñoo xam ne dañuy dem ba ci biir soppeeku. Boo demee ba ci biir soppeeku nag, bu ñu ñëwee ci waxtaan ak yow, mën nañu waxtaan ak yow première fois, waxtaan ak yow deuxième fois, waxtaan ak yow troisième. Boo dëgëree bopp, yaakaar ne jigéen, parce que noot jigéen dafa xew, xewi na, dóor jigéen dafa xewi, quelle que soit la situation. Bu dóor jigéen, boo dóor dóoraat rek parce que mu bàyyi la, parce que xamul.
Bokkul ci sëy sax.
Parce que ku xamul nag, bu ñëwee jege ma dina xam, parce que sëy lu ne mën na cee am, ndax liñ naan bëñ la ak làmmañ, mën nañu laalante mais taxul ñu tàggoo. Mais nag jigéen, wax dëgg Yàlla, danga koy jox cëram, jox ko cëram mooy ak mën na juum nag, parce que ñun jigéen ñi ñu ñëpp yem, dañuy juum. Mais lépp loo gis ci àdduna rek waxtaan la, mais pas ngay dóor mbala ngay def leneen. Man nga juum nag dóor tey, nga juum dóor suba, dañ la koy jéggal, waxtaan ak yow, mais du dëkk, parce que bu dëggee nag, bu yàggee.
Fii kenn réeratul, ndax maanaa wax ni kër kër yi ñi yeewu ñoo yee ñu doon nelaw. Amul kenn koo xamante ni rek man ñàkk na xam ci réew mi ni muy doxee. Kon képp ku nekk ci néegu sëy rek, maanaam ñu lay sonal di la teg loo xamante ni du yoon, ah, boo ko noppi waalee rek, damay wax ni yow la neex. Voilà.
Foo gisee tamit ku baax, am na ko nga xam ne mu nga safaanoo nekk ci wet gi. Des fois ñoom du ñu def li nga xam ne moo leen war ñoom en tant que jigéen. Dañuy nekk di gaas, ñooy wax fii, ñooy dugg fii, ñooy génn fii, mais li leen war ñoom en tant que jigéen duñu ko def, ces femmes.
Moom laa wax léegi, nee naa nit day xam devoir am, def ko. Tey bu fekkente ni yow xamoo sa devoir, amaana doo ko def, lu la ca fekk rek yow la. Xam nga, damay wax ni jigéen ñi nga xam ne Yàlla moo leen nattoo ñuy sëy di tàggoo, du seen bon, mais ñàkk xam la. Des fois tamit éducation de base yi moom la ñuy xaw a raté tuuti. Waaw, nit nag bu xamee, damay wax ni bépp jigéen, sa yaay moo war a nekk sa royukaay. Te koo xamante ni, macha Allah, je touche du bois, sa yaay fa mu nekkoon fa la nekk ba tey, kenn xamewu ko lenn du lool. Boo jëlee sa yaay def ko royukaay rek, waroo ju bala nga jëli ji ca mbedd ma, jëlee sa waajur nga def ko royukaay. Boo ko defee rek doo juum. Voilà, xale yi tey yi nag, nee naa leen yàppu bar la, lu mu duuf duuf day ratax di wax rek. Waaw, boo ci amee moom dangay wax rek, surtout nag ku ci dugg ci néegu sëy. Man dama koy wax, sama doom amagul jëkkër, nekkagu ci, mais dama leen di wax ni ku xool ci man, 97 lañ ma maye, te ba tey fañ ma dajoon fa laa toog. Quel que soit alpha, quelle que soit la situation, man dama gëm ni sëy aller la sans retour. Waaw, loolu laa gëm, moom la ñuy dund te moom la ñuy yare suñuy doom. Des fois nag jigéen ñi, des fois ñàkk éducation de base dañ koy raté, mais nag Yàlla baax na daal. Bu ñuy waxtaan ak mag ñu baax ñi rek, amaana du ñu réer.
Ci éducation de base boobu noonu, jigéen ñi ni ñu doon yaree bu njëkk ak léegi nii bokkul. Différence bi lan la? Jigéen ñi ñoo amatul jot pour toog ci kër gi yar xale yi, wala lan la?
Man ku mel ni man, damay xëy fajar, damay guddee wàcc. Mais damay wax rek, xam nga, bu njëkkoon da nga daan nelaw bu guddi, sa yaay yee la, nga toog, lu mu def sa bopp bii du deen lépp lu mu bëgg a waxal yëpp, parce que ñun ay lébu lañ, ci këru mag ki këru famille la ñu yaroo. Du lépp la ñu mën a waxee ci ëtt bi, mais li ci ëpp lu ne ci biir néeg yi lañ koy waxee. Te bu ñu koy waxee ci biir néeg yi, am na nu ñuy waxee ak yow, da ngay dégg, da ngay dégg, parce que wax ji du bëccëg gi, du taltalu mbedd, du looy toog ci ëtt ba di wax ku ne di ci ŋàbb di dem. Li may wax ni yaru doom mook sëy ñoo yem. Ku jël sa problème tekk ci layu ku romb tonni saamam yóbbu, te kay tonni saam ba di yóbbu, amaana mu la ëppale problème, fekk yow yaa ko génn ca mbedd ma. Ku war a éduquer sa doom, xam nga fa nga koy éduquer, fa xam nga fi nga koy éduquer, te xam nga na ngay waxee ak sa doom. Xale yi nag kenn jafewu la yar, te koo ci abandonné rek am lu la naqari, mais koo ci jege di waxtaan ak moom rek, amaana bu yàggee di nga ci am la la gënal daal. Waaw, ñun nag ñu ngi liggéey, ñu ngi guddee, ñu ngi teel a xëy, du guddee wàcc, mais nag ñu ngi éduquer suñuy doom, parce que ñu ngi wax li ñu man ak li ñu mënul, di joxe exemple. Waaw, di joxe exemple ñu noonu.
Macha Allah, am na solo, macha Allah. Ku la gis ni ngay waxee, xam ne femme brave nga. Yaa ngi ci milieu bi di yëngatu ci côté yëpp nag. Kon ni nga ko waxee sànq, yaa ngi éduquer say doom, nekk ci waar bi tamit di dem di ñëw. Yan conseil ngay jox les femmes pour ñu mën a terminer foofu noonu?
Waaw, jigéen ñi ma leen di wax ñu góorgóorlu rek. Fu ci waay nekk rek nga góorgóorlu ci bu baax a baax a baax a baax. Ñoo xam femmes yi, parce que jigéen ñi foo dem fekk leen fa. 4 heures du matin boo loo teel teel xëy di duggi, ñoo nekk ca marché wa.
ñoo ngay fekk
Nga dugg marché jën, ñoo fa nekk. Fépp foo dem jigéen ñaa fa nekk. Ah, di leen wax rek ñu gën a góorgóorlu. Ñi nekk ci kër yi tamit toog, parce que du góor ñëpp nangu seen jigéen di liggéey, seen i jabar di liggéey. Am na góor ñoo xamante nangu ñu seen i jabar di génn. Mais ña nekk ci kër ya tamit ñu góorgóorlu rek, te xam ne àdduna muñ rek moo ci nekk. Te élèves yi nga xamante ni sax dañu xëy di jàngi, seeni waajur yaakaar leen, nañu xam ne foofu jom rek fa nekk. Nit moom fu mu nekk na ca góorgóorlu, fas ca jom, liggéey. Te li sama yaay di wax chaque jour, nee na boo wéetee da ngay gore, boo wéttalikoo da ngay gore. Te booy fépp fu waay nekk rek, na nga xam ne, ah, bu dee lu baax rek moo la tax a jóg, amaana di nga ci am résultat. Di conseiller sama mbokk jigéen ñu gën a góorgóorlu, gën a jàppoo, gën a bokk ndey, gën a bokk baay, di échangeante problème bu waay am rek. Amaana koo xamante ne am na mag moo xamante ne boo ko waxee dina la ko fajal te du la weer.
Am na ci koo xamante ne boo gisee moom dina la jox ay conseils yu baax te du génn weer la. Loolu nag moo jafe léegi. Ndax koo dem wax ko sa problème, mu ne: "Ah, diw day gis nga ko bi mu fi amee problème ak jëkkër ji de, man la yee mag ko rek leen." Fekk nag fépp foo wax nga ko léegi, foo gis ku baax rek gis nga koo xamante ni laneen la. Mais mënta ñàkk ndax mag ñu baax ñi ba tey ñu ngi fi. Voilà.
Macha Allah, ma bàyyi la nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ni ñoo ñu doon seetaan à travers la Seven Truth TV.
Waaw, di nuyu bu baax waa commune de Sangalkam, di nuyu département bi, waaye di beral nuyoo waa Kër Ndiallo ba nga xamante ni fa laa dëkk. Ah, di nuyu jeunesse ba fa nekk, les femmes braves yi nekk Kër Ndiaye Lo, ah, liggéeykat yi, jàmbaari fàkk tëdd yi. Ah, di leen nuyu, di leen wax ni macha Allah, weer bii suñu weer la, at mi suñu at la. Di wax ni macha Allah, nañu góorgóorlu, jàppoo, bokk ndey bokk baay, dem ci kanam rek. Di nuyu waa Sangalkam, di nuyu ñëpp, képp ku fi nekk, waaye di nuyu Adja Ndeye Awa Guèye, madame la présidente FRAS, ndax weer bi weeru jigéen ñi la. Góor ñi moom dañ leen ciy xaj-xajar rek, mais comme weer bi moom suñu weer la rek, macha Allah, dañ koy defal mention spéciale ci jigéen ñi fi nekk yëpp, macha Allah.
Macha Allah, merci beaucoup. C'était un plaisir di bokk ak plateau bi li nga xamante ne ni moo di yow. Am nañ fi loo xam ne mën nañ ko see jàng ñun en tant que jigéen, nekk ay ndaw di doog a dugg ci li nga xamante ne ni moo di milieu bi di liggéey. Macha Allah, lii lañ leen indiloon, ami téléspectateurs et internautes, di leen jaajëfal ci teewlu bi ak déglu bi, di leen jox rendez-vous prochaine fois, incha Allah.